وباق جمعا والهدايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo déglu seen rajo UCAB FM 103.5 ci waxtu wi, ci jamono ji nga xamee ne ci la waa daayira Ansaaru Diin Islami ak waa Institut Azhar bu Ndaam Al Azhar baaxoo amal jotaay yi nga xam ne moom lañ daan amal ci weeru koor bi, ñu ko daan defee fële sa jumaa ja nekk ci école bi. Waaye fi jamono tollu tax ñu indi ko fii ci fi nga xam ne moom mooy rajo bi, ànd ceeg waa rajo UCAB FM, di jéggalu bu baax a baax ci yéex a tàmbali gi. Tey nag ñi ngi war a ànd ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, di ko xam ne kuñ xam la fii ci rajo bi, xam ko tamit ci daara ji bu baax a baax. Ñu war a ànd ak moom ci mawdu boo xam ne mawdu bu am solo la, mawdu boo xam ne ñëw na fi nga xamee ne fi lañ ko soxlaa, muy ahamiyatu kasbil xalaal wa dawaabituhu fil islam, maanaam sàkku lu lew am solo gi nga xam ne am na ko solo ak ay lislaam yan dawaabit la ci teg. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Ismail, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam mboolem ku sunu kàddu di àgg ci moom ak fu mu mën di nekk, di ndokkeel ñëpp ci koor gi, di ñaan Yàlla mu jàpp ndalal nu ba nu defe ko ni mu ko bëggee, di ko ñaan mu nangul nu ko te lim ci diggee itam mu defal nu ko, di ko ñaan it mu fekk lawaat nu ko ay yoon yoon te mu nuy fekk ci wér ak tal. Sëriñ Ismaïl.
Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool. Bu ko defee tamit ñu fas yéene ànd ak tamit ci jotaay bi sa Siti Soxo Moutian la defee rek mu ànd ak ñun ci jotaay bi. Ni ñu ko junjee woon ci commencement bi, di sant ki nga xam ne moo nekk ci technique bi, sëñ Bàcc. Comme niñ ko junjee woon rek ci tàmbaliment bi, muy mawdu boo xam ne moom lañ tànn tey fas yéene ci ànd ak sëriñ bi. Mu doon mawdu boo xam ne bu am solo la. Xëy na comme que waxtu wi dem na lu bari, bu ko defee duñu guddal, dañuy bàyyi sëriñ bi mu dugg ak ñun ci li nga xam ne moom mooy tomb tey bi ñu tànn war ko waxtaane, mooy sàkku lu lew, ahamiya bi mu am, am solo gi mu am solo ak lislaam yoon dawaabit la ci teg. Bu ko defee sëriñ bi dañ lay bàyyi kàddu gi nga dikk ak ñun ci waxtaan bi. Bismillah.
Ok, sëriñ Ismaïl, waxtaane fàggulu lew, solo su mu am ak yenn tënk itam, mooy tënk yi nga xam ne ci la ko lislaam tënk. Waxtaanu mel noonu day waxtaan wu ko jar, ndax ni ñu ko xamee lislaam day diine ju yittewoo mbirum nit mépp, mbiram mépp la yittewoo. Kon li ko tax a ñëw mooy lu jagal dunduk nit ki ci àddina ak lu jagal ak dundam ci àllaaxira. Yittewoo rek kon àllaaxira sàggane àddina, yittewoo itam àddina rek sàggane àllaaxira, waaye yaar yëpp la yittewoo, yaar yëpp la jox wàccuwaay. Loolu lislaam jëpp loolu lay wone, day wone ne Diine ju yittewoo àddina ak alaaxira la, jagug àddina ak jagug alaaxira. Am na rek lu alxuraan di nettali, loolu da koo nettali, waaye nettali ba nag nettali ànd ci la. Mooy Qaaruun mi nga xam ne dafa nekkoon ak Seydina Muusa, dafa nekkoon ci jamonoom, Yàlla mayoon ko alal, moom mu bew. Ba mu bewee am na ci ñam nekkaloon ñu ko wax wax joo xam ne alxuraan nettali na ko, te nettali gi mu ko nettali anamuk ànd ci la. Mooy dañ ne ko tey ngaa bañ a bew, ndax Yàlla kat bëggul ñu bew, ñi bew Yàlla bëggu leen. Yàlla may na la lim la may, wut ci àllaaxira, waaye nag bul fàtte itam sa wàll ci àddina. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa inna mafatixahu latanuu bil usbati ulil quwwati id qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna Allaha laa yuhibbu alfarixin wabtaghi fiima aataaka allahu daara al axirata wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk wala tabghi alfasada fi l ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Kon loolu alquran di nettali la ñi nekkoon ak Qaaruun am ñu ko ca wax wax jooju alquran di ko nettaliwaat, di wane ne kon day lu mu dëgëral. Kon nit ki dana fàggu luy jagal àllaaxiraam, waaye itam nag du sàggane àddina bàyyi ko ginnaaw. Sëñ bu mag bii nga xam ne da yeesal lislaam di ko dundal, kon lépp lay yeesal, lépp lay dundal. Moo tax noonu lislaam mel te mu yittewoo àddina ak àllaaxira, sëñ bi dafa yeesal loolu, delloosi ko, dundal ko. Moo tax ba ñuy gis muy jëfandikoo wax yooyu, loolu lay firi. Day jëfandikoo baatub saadatu daarayn, am na xasida wala ay diwaan yu mu ko tudde, muy taxek àddina ak àllaaxira. Matlabul Fawzayn ba tey, téere bu mag boobu nga xam ne ci lay ñaan li mu bëgg ci dëkk bi, noonu la ko tudde ba tey, mooy fu ñuy sàkkoo taxek àddina gu àllaaxira. Danañ ko gis muy muslu ci lu muy tudde annaaraani wala annaarayni, muy ñaari sawara, mooy sawara sa àddina ak sawara sa àllaaxira, mooy kon fitnay àddina ak fitnay àllaaxira. Danay muslu it ci lu muy tudde al aarayni, muy ñaari gàcca, gàcca ak àddina, gàcca ak àllaaxira. Kon gis nga bu dee lu baax da cee sàkku loolu àddina ak loolu àllaaxira, bu dee safaan it da cee muslu ci loolu àddina ak loolu àllaaxira. Kon àddina ak àllaaxira, luy jariñ nit ci àddina, luy jagal ak dundam ci àddina ak luy jagal ak dundam ci àllaaxira, moom la lislaam yittewoo. Loolu la sëñ bi itam yeesal, dundal ko. Te buñ ko seetloo nag, jaamu Yàlla mooy yoon wi nit mën a jaar ba mën a am jagu dundam bu ëllëgee ci àllaaxira. Waaye liggéey itam nag mooy yoon wi mën a may nit mu mën a jagal àddinaam. Loolu moo tax kon day mel ne fu ñuy waxtaane jaamu Yàlla rek war nañ fa waxtaane liggéey itam, ndax lee moo jagal ëllëg, lii moo jagal tey, te jagu ëllëg tey ak ëllëg lañ soxla. Moo tax ba kon lu am solo la di ko waxtaane. Buñ koy waxtaane la ciy njëkk mooy ñu leeral fàggu lu lew mooy lan. Fàggu lu lew mooy liggéey rek, li ñuy wax liggéey. Waaye waxin yi nu ko waxee nag, sëñ bu mag bi moo koy waxee noonu, moom sëñ Tuubaa moom li buy bind, buy wax liggéey du wax liggéey, du jëfandikoo baat bi firi liggéey ci arab muy al amal, waaye fàggu lu lew lay wax. Danaan kasbul xalaal, wala mu ne talabul xalaal, wala mu ne iltimaasul xalaal. Loolu liñ ciy dégg kon mooy du rek jëmmi liggéey bi kese kese rek mooy li am solo, waaye liggéey buy maye lu lew mooy bi am solo, mooy bi ko tax a jóg moom.
Moo tax ñuy jëfandikoo kon fàggu lu lew. Kon mooy liggéey bu nit di def rek, te bu koy def séentu caa amee lu lew, séentu caa amee lu lew. Lu lew mooy lu lislaam daganal, lu lislaam jàppe lu lew. Kon loolu mooy fàggu lu lew. Wàccuwaayam nag, wàccuwaayu fàggu lu lew ci lislaam am na yu koy wane. La ci njëkk mooy dafa nekk farata, dafa nekk farata. Sëñ bu mag bi wax na loolu, wax na ne fàggu lu lew farata la ci jullit bu ne. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Farata la. Lu ñuy wax ba ne farata la nag, ko kon solom daal dinay fés, ndax dara gënta kawe farata ci lislaam. Mbir yi seeni atte bi ci gën a kawe mooy farata. Te fàggu lu lew nag, sëñ bu mag bi nee na farata la. Loolu kon day wane soloom, nekk gi mu nekk farata. Leneen luy wane soloom it mooy soññee gu ci yonent bi soññee sallallahu alayhi wa sallam. Dajee soññee ci ay xadiis yu baree bari. Dafa soññee ci liggéey, waaye dafa moytuloo itam ñàkk liggéey, toog loxoy neen, li ñuy wax toog loxoy neen. Yonent bi da koy moytuloo nit ñi, da leen di moytuloo itam ñaan. Te lu bari nag ku liggéeyut ñaan, mucc ci ñaan dana jafe. Kon loolu day wane ba tey solos liggéey, soññee gi mu soññee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéey, dawloo gum dawloo nit ñi toog loxoy neen, ak dawloo gum dawloo nit ñi itam ñaan. Bokk na ci xadis yu bari yooyu fii muy waxe ne kenn ci yéen jël ak buum dem ca àll ba taxan, takk aw sayam ñëw jaay ko, lam cay amee lu mu tuut tuut moo gën mu bañoon koo def tey laaj nit ñi di leen ñaan, buñ ko joxee ak buñ ko joxut lee moo gën. Loolu kon day wane solo soo xam ne liggéey am na ko. La ci nit di jële lu mu tuut tuut rek moo gën bañoon koo def tey ñaan. Wax na it ne Yàlla dafa bëgg jaam bu am métier, mooy jaam buy liggéey, waaye dafa sib jaam buy toog loxoy neen. Mooy nit ku yëngu ci dara Yàlla da koy bëgg, waaye nag ku jéemul dara toog loxoy neen rek doonul ko Yàlla bëgg, Yàlla bëggul loolu ci ab jaamam. Fi muy dawloo ñaan it dafa wax ne ñaan mooy laaj rek, laaj di laaj nit ñi. Laaj mu ne ku am daganut ci moom muy ñaan, waaye ku am kàttan it te wér ba tey daganut ci moom muy ñaan. Ki am am na ba noppi, ki am kàttan te wér nag bu amut itam mën naa am, ndax kàttanam googee ak wéram googee bu ci sababloo dem liggéeyi dan mën a am luy teemu ñaan. Moo tax mu ne ñaar ñooñu sañu ñoo ñaan, sañu ñoo laaj. Ki am suñu te laaj, waaye ki amul te am kàttan amuk wérit sañu te laaj. Mu dem ba àgg sax ci wax ne laaj daal ñi ko sañ, te mooy ñaan, ñi ko sañ ñett lañ. Ku bokkul ñett ñooñu rek sañu te laaj. Kenn ki mooy koo xam ne dafa ñàkk, def na lu man, def na lu man, def na lu man, waaye daal Yàlla dogalut mu am. Ba lu mat ñetti nit mën koo seere, mën a seere ne kii daal ku ñàkk la, góorgóor na, waaye nag Yàlla dogalut daal mu am. Kooku sañ naa laaj, sañ naa ñaan. Koo xam ne it dafa am alal mu yàqu, ab nattu dal ko ci, Mu lakk wala mu sikk daal am ca, xëy xëy rek sikk, kooku itam sañ naa ñaan, sañ naa laaj. Ak koo xam ne dafa ame ay bor, àddinaa ko jet ba mu amee bor yum àttanut, mënu koo fayal boppam, mu ñaan laaj ngir mën a fay borom yooyu. Ñett ñooñu la wax ne sañ nañoo laaj, sañ nañoo ñaan. Ku ci ne it la tax muy ñaan, saa fu mu yem rek mu yemale foofu ñaan ba ak laaj ba. Ki alalam yàqu woon, bu laajee wala mu ñaan ba am lu mën a sukkandikuwaat rek, mu yemale ko foofa. Ki amee ay bor, bu laajoon mbaa mu ñaan ba am lu mu fay bor yi itam, da ko daal di yemale foofu. Mu wax ne ku dul ñett ñii nag, bu ñaanee wala mu laaj, lam cey jële moog lu daganut, moog lu lewut ñooyam. Loolu lépp kon day wone ni muy dawloo nit ñi ñaan, di ko dawloo nit ñi laaj. Te ku dawloo nit laaj rek, dawloo ko ñaan rek, soññ na ko ci liggéey, ndax liggéey mooy tax nit ki du aajowoo di ñaan ak a laaj. Ñetteelu mbir muy wone solos fàggulu lew ci lislaam moo di ne lekk lu lew sart la buy tax ñu nangu ñaan, sart la itam buy tax ñu nangu ak jaamu Yàlla geneen gu mën doon rek. Mooy kon kii lekk lu lew la Yàlla di nangu ñaanam, kii lekk lu lew itam la Yàlla di nangu ak jaamu yàllaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu misaal ci ñaan, jox na misaal ci jaamu Yàlla. Ci ñaan wax na ne da ko tàmbali woon ne Yàlla li mu digal yonente yi la digal jullit ñi. Dafa digal yonente yi ñuy lekk lu lew, noonu la digale jullit ñi itam ñuy lekk lu lew. Mu joxe misaal nag ci ku dul lekk lu lew lam koy yóbbe. Mu ne nit mën naa nekk ci tukki bu sori sax ba tumaranke lool, fënd, kawar gi salfaañoo, lépp luy wane tumaranke rek daal feeñ ci moom, muy tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla. Mu ne te fekk nag bu muy def loola, la muy lekk lu araam la, lam sol lu araam la, la muy naan lu araam la, mooy la muy jëfandikoo daal lu araam la. Mu ne kooku nan la ñuy nangoo ñaanam? Waxin woowu lam ci jublu mooy deesul nangu ñaanam. Toll na fi Yàlla wax ne ku fa tollaa mu nangu ñaanam, mooy sës ñàkk pexe. Afa may am man yujibul muttarra ida daa. Yàlla mooy ki nga xam ne ku sës ñàkk pexe bu ko ñaanee mu nangu, donte gëmu ko sax wala boog tënkuwut ci lim ko digal. Nett na ci Alxuraan ay béréb ne ñi bokkaale sax ku ci dem ba sës Yàlla rek lay ñaan, te bu ñaanee Yàlla, Yàlla xettali ko, waaye nag bu ko xettilee mu delluwaat ci lam nekkoon. Kon ki sës ñàkk pexe, Yàlla dig na ko nangu ak ñaanam, waaye yonent bi nee na nag kooka kii dunde lu lewut moom bokku ci, bokku ci. Loolu kon misaal la ci ñaan, te ñaan ci jaamu Yàlla yi gën a kawe la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaan mooy yuquk jaamu Yàlla. Beneen nettali ñu wax ne dane ñaan mooy jaamu Yàlla. Ñaar yëpp seen maanaa rek mooy jaamu Yàlla gu kawe kawe la, boo xam ne day taxaw taxawaayu yuq, ni yuqu di taxawee ci nit solo sum ca am, noonu la ñaan amee solo itam ci jaamu Yàlla yi. Waaye ñaan googu nee na kii dunde lu araam, lum sës sës sës, lum ñàkk pexe ñàkk pexe it, bu ñaanee deesul nangu ak ñaanam.
Joxe na misaal tam ci aj. Kuy aji buy tàmbali danaan labbayk allahumma labbayk, mooy danaan Yàlla wuy si naa la, ndax Yàlla moo woote. Moo waxoon Seydina Ibrahim ne ko wool nit ñi, wool nit ñi ñu aj si. Woote boobee rek moo wëy. Ku dem nag ne wuy si naa, woote boobee wuy si naa ko. Yonente bi ne koo xam ne lu dagan lu lew lay ajee, bu àggee ba naan wuy si naa, am malaaka da koy gàttal naan ko waaw ak si la jàmm kay, ak si la jàmm, danga fi jële tuyaaba, danga fi jële yiw, danga fi jële nangam. Waaye ku aje lu lewut, lu daganut, bu àggee bu naan wuy si naa rek dañ koy femm. Kan moo la fi woo? Kan moo la fi woo? Kenn yaatalu la fi, bàkkaar rek nga fi jële. Kon mooy ku bëgg a aji te la ñuy ajee du lu lew, bàkkaar la cay jële, waaye du ca jële ab yool wala tuyaaba. Loolu kon mooy rek jaamu Yàlla ku ko def te fekk muy dunde lu lewut, mën naa tax ba jaamu Yàlla ga deesu ko nangu. Loolu it sëñ bu mag bi moom la leeral rek, mi ngi wax ne dee leen moytu lekk lu araam, ndax lekk lu araam day tënk nit, da koy jatañ, da koy tënk ba du mën a jaamu Yàlla. Ijtanibu aklal xaraami yaa mala falam yasal anil huda mukabbila. Ne kon na ngeen di fàggu lu lew, na ngeen di sàkku lu lew fu ngeen toll, ndax lekk lu lew mooy tax ak njub ak jaamu Yàlla mën a nekk. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Muy leeral lool nag ne kon bul dugal ci sa biir lu araam, bu ci dugal sax lu lënt. Lu lënt mooy loo xam ne sax wóoru la ba xam dagan na wala daganut, yaa ngi ciy sikki sàkk rek, kon bu ko dugal ci sa biir. Waaye nanga ci dugal lu la wóor ne rek lu lew la, lu dagan la. Mu ne boo bëggee topp Yàlla, bëgg topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lekkal lu lew mooy tax nga man ko. Ndax kuy lekk lu araam, xam-xam du ko jariñ dara, ak jaamu Yàlla itam du ko jariñ dara. Kuy jaamu Yàlla sax te bim koy def muy lekk lu araam, kooku nee na rëccu aku suufe rek la cay jële bu ëllëgee. Laa tudxilil xaraama fi l batni wala ma fihi shubhatun balil xilla wila. Fakul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Man bil xaraami abada Allaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Loolu lépp rek day wane ne kon lekk lu lew mooy tax jaamu Yàlla yomb nit, mooy tax bu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla kookee ñu nangu ko. Loolu kon day wane solos fàggu lu lew, ndax fàggu lu lew mooy tax nit ki mën a lekk lu lew, mën a dunde lu lew. Li ñuy mujj a tudd ci liy wane solos fàggu lu lew moo di ne fàggu lu lew mooy may nit ki mu mën a sukkandiku ci boppam. Nit ki bu dee liggéey ba mën a amal boppam lu muy faje aajoy boppam ak aajoy njabootam, loola moo koy may mu mën a sukkandiku ci boppam, bañ a sukkandiku ci keneen. Te nit nag bu sukkandiku ci boppam ci lay moom boppam. Manes na ne bu mënalee boppam lay moom boppam. Mënal boppam mooy di mën a fajal boppam ay aajoom ak aajoy ak njabootam, mu koy fajal boppam. Li koy may mën ko fajal boppam nag mooy muy liggéey. Bu dee liggéey bay am lu mën a fajay aajoom, di ca faj aajoy ak njabootam, kooka day mënal, dafa mënal boppam kon. Te bu mënalee boppam ci lay moom boppam.
Loolu sëñ bu mag bi radiyallahu anhu wa arda jàngale na ko bi mu diglee 28 yañ daan joxe at mu nekk ngir Jumaay Tuubaa ji. Waxees na ne ba nu njëkkee dajale sas yu njëkk ya ba jébbal ko ko, dafa dajale jëwriñ yi, muy njiit yi nga xam ne ñoo ko andi woon, xamal leen lu tax mu doxee nii, xamal leen li ma bëgg rek mooy jàngal leen aw yoon wu ngeen di mën a jaar ba lépp lu ngeen soxla ngeen di ko mën a wutal seen bopp, di bañ a sukkandiku ci keneen, ndax ku sukkandiku ci nit dana am sañ-sañ ci moom, ku la mënal sañal la, koo xam ne moo lay fajal say aajo dana am sañ-sañ ci yow ba mën na laa dugal ci loo xam ne sax mën na laa bañ a neex. Waaye nag li wolof di wax naan ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ku fexe ba ëmbul sànqal kenn nag dana mën a bañ a am kersa kenn. Loolu nag waxin la, jubluwuñ kersa dëgg-dëgg, waaye liñ jublu rek mooy nit ki am fu mu la féete ba tax bu bëggoon ci yow ab safaan it doo ko mën a gàntu, bu la bëggoon dugal ci lu dul noonu it doo mën a gàntu ngir fi mu la féete. Loolu la ñuy tuddee ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Loolu nag li ci musal nit ki mooy muy mën a muy liggéey ba mënal boppam, bu ko defee dana moom boppam. Yooyu kon dañuy wane solo si nga xam ne liggéey am na ko, te liggéey mooy fàggu lu lew, mooy sàkku lu lew. Mu des nag kon tënk yi, yéen tënk la ci lislaam teg, mooy kañ la li nit ki am kañ lay doon lu lew, liggéey bi muy liggéey kañ lay doon liggéey buy maye lu lew, ba ñu mën a wax ne moom mi ngi fàggu lu lew. Loolu am na ñeenti tënk wala ñetti tënk yuñ ci mën a tënk, yoo xam ne nit ki liggéey bi muy liggéey bu àndeek tënk yooyu rek nu mën a wax ne moom mi ngi fàggu lu lew, mi ngi sàkku lu lew. La ca njëkk mooy jëmmi liggéey ba ci boppam doon liggéey bu lislaam maye, liggéey bu yoon maye, liggéey bu dagan. Liggéey yi dagan nag ñoo gën a bari, ñoo gën a bari yi daganut, moo tax kenn du leen mën a lim. Yi dagan ñoo gën a bari yi daganut, moo tax duñ leen mën a lim. Waaye danañ mën a tudd yi daganut te fiis it ñëpp xam ko, kenn nattable ko it am na, loolu jarut di tudd moom it. Mooy yi nga xam ne nit mën na caa amee, waaye nag ñëpp xam nañ ne daganut, loolu am na. Yi nit mën a amee tam dagan moom daa bari, waaye am na yu nit mën a amee te daganut te leerewut noonu ci ñëpp, leerewut noonu ci ñëpp. Bokk na ci ñaan gi ñu doon wax léegi rek, ñaan, laaj, ñaan. Sëñ bu mag moo ko wax, moo ko waxee nii bi muy wax yi daganut da ko caa tudd, dane ñaan, laaj te aajo ju tar waralu ko, noonu la ko waxee. Loolu ku koy firi rek danga koy delloo ci li Yonent bi waxoon ne ñu sañ a ñaan, ñu sañ a ñaan mooy ñu am aajo ju tar joojee. Kon bu génnee ñooña rek kii ñaan, sëñ bu mag bi nee na ñaan googu muy ñaan lum ca jëlee duñ ko tuddee fàggulu lew, duñ ko tuddee kuy fàggulu lew. Bu fekkee day ñaan te sañuta ñaan, sañuta ñaan mooy bokkul ci ñu Yonent bi waxoon ne ñoo sañ a ñaan, ndax ñooña mooy ñooy ña nga xam ne aajo ju tar moo leen tax a ñaan. Kon loolu xeetu fàggu yin la woo xam ne du fàggu yin wu lew, muy ñaan te sabab yi maye ñaan dajewut. Waaye bokk na ci it xeeti carte. Am na carte gu fés koo xam ne kenn werantewu ci, kenn nattablewu ko. Waaye am na xeeti carte yu bari yu yees yoo xam ne xëy na dana am ci nit ñi ñooñ duñ xam dëgg-dëgg ne carte la, te fekk carte la.
Ndax carte lu caagoon dañ koy tudde carte rek mu door a doon carte, buñ ko tuddewut, waaye dëgg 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 yi lam doon mooy dëgg dëggi carte rek carte la. Carte dëgg dëgg mooy lan ak nuñ ko mën di tudde, mooy rek kii joxe kii joxe, dana am nuñ def rek ba kenn gañe kenn perte, mooy kenn jot lu ëpp lam joxe woon, kenn moom ñàkk lam joxe woon. Te kee la tax mu jot lu ëpp lam joxe woon du benn liggéey bu mu liggéey wala benn liggéey bu ñu liggéey ci xaalis bi, amu ci. Xaalis bi liggéeyuñ ci dara ba noppi moom lim joxe woon mu jot lu ko ëpp. Kee ñàkk itam amul lenn lum def luy tax lu tax mu war a ñàkk. Am geeg ñàkk am gi daal li ñuy tuddee chance rek ci la tege, chance rek. Lépp lu bindoo noonu rek carte la. Bu kii joxe kii joxe te chance kese tax kee jot lu ëpp lam joxe woon kee ñàkk, loolu carte la, loolu mooy carte ak nuñ ko mën di tudde. Loolu nag bari na anam yu ko nit ñi defee ci jamono yu mujj yi, ba ñenn ñi sax duñ xam ne carte la te fekk moom la. Mën nañ koy wutal ay tur sax yu rafet te fekk carte rek la. Loolu kon moom it anam gu ñuy wute la di ko fàggoo te du anam gu dagan muy carte. Kon li njëkk ci tënk yi, tënk bi ci njëkk mooy jëmmi liggéey bi ci boppam na doon liggéey bu dagan, na doon liggéey bu yoon maye. Ñaareelu tënk bi mooy bi mu nekkee liggéey bu dagan yoon maye ko, ci biir bu ko nit kiy def bu mu ci def luñ koy tere, bu mu ci defaale luñ koy tere. Jëmmi liggéey bi dagan na, waaye mën na cee def luñ koy tere ba tax du baaxati. Kon ñaareelu tënk bi mooy mu bañ cee defaale luñ koy tere. Bokk na ci yi ñuy tere ci liggéey, bu ko nit defoon ci liggéey bu dagan lañ cey jëlee du nekkati lu lew. Bokk na ci lépp loo xam ne xeetu nax la, naxe ci am njaay. Am njaay bu ci naxee duggee rek nit ki lam cay amee du nekkati lu dagan, du nekkati lu lew. Jaay dagan na, waaye nag lam ca def moo ko yàq, muy naxe gëm ca dugal. Naxe yi nag bari na. Bokk na ci naxe lu mel ne rax am njaay, di jaay dara boole qualité bu kawe ak qualité bu kawe wut, jaxase ko wan nit ñi ne qualité bu kawe bi la, bu kawe bi la rax. Bokk na ci loo xam ne moom soppi ci boppam la moom, mooy da ngaa won nit ki ne lii qualité sàngam la te doonu ko, li ñu tudde false, wan ko ne lii qualité sàngam la te doonul qualité boobu, wala sax marque sàngam la te doonul marque boobu. Loolu lépp nax la. Nax nag bu xasee dugg ci njaay rek la ci nit ki amee du nekkat lu lew. Kon ku dugal naxee ci njaayam nekkul kuy fàggu lu lew, ma ngay fàggu rek, waaye nag fàgguwut lu lew. Ma ngay liggéey, waaye nag liggéeyut liggéey bu koy may lu lew. Te naxe yonent bi dafa waxoon ne, te ci am njaay la ko waxe woon, am njaay la fekkoon kuy jaay jël tàndarma ju tooy féetale biir, teg tàndarma ju wow ci kaw. Mu ñëw dugal loxoom ci biir mu tooy, mu xam ne kii day naxaate, mu wax ne ku nu nax bokkul ci noonu. Loolu wax ju diis a diis la, te ci njaay moomu la ko waxe woon. Kuy jaay tàndarma rek, bu doon fii mën nga ne daanaka kuy jaay guro, ni ñuy jaayee guro, niñ ko doon jaayee ci seen pañe yooyu, mën a jël guro gu sikk féetale ko suuf, jël gu rafet féetale ci kaw. Nit ñëw nga bëgg ko, nga mën koo jaayandoo lépp, mu jàpp ne lépp lu baax la, lépp lu rafet la, te fekk am na ci lu rafetul.
Lu mel noonu la waxe woon ne ku nu nax bokkul ci noonu. Loolu nag lu rëy rëy la, mooy bokkul ci nun jullit ñi. Xëy na du àggul ci firi ne du ab jullit, waaye bu dee jullit it du jullit bu tax ñuy wax. Kon doonul jullit ba tax ñuy wax ak jullit. Kon naxe day dugg ci ab liggéey, te bu ca duggee liggéey ba du nekkati liggéey buy maye lu lew. Waaye li ñuy tudde noggutu itam, noggutu it mën naa dugg ci ab liggéey, liggéey ba doonoon bu lew, bu dagan, waaye bu ca noggutu duggee du daganati. Ba tey mën nañ ko misaal ci njaay. Noggutu ci njaay, kii jaay mën na koo def, kii jënd mën na koo def. Kii jaay mën naa noggutu kii jënd, kii jënd itam mën naa noggutu kii jaay. Lu mu ci mën doon rek mooy kii noggutoo daal mooy day teg kim seqal lu jaaduwut, te xam na ne moom mi ñu ko teg xam na ne jaaduwut, waaye la ci amul pexe rek, ñàkk pexe rek moo tax mu nangu ko. Loolu mooy noggutu, mooy exploitation. Fekk ku bëgg a jënd, xam nga ne li ngay jaay njëgam, njëg li ci jaadu nangam la, waaye nag nga jaayee ko lu ëpp loola fopp, te xam nga ne moom xam na ne jërul loolu, njëgam warta àgg foofu, waaye nag ñàkk na pexe, mënu koo ñàkk jënd tax mu jënd ko. Loolu noggutu la. Loolu tam bu amee ci ab liggéey, liggéey boobee du liggéey buy maye lu lew, du liggéey buy maye lu dagan. Kana ca liggéey ba doonul kuy fàggu lu lew. Bu ne liggéeykat la it, liggéeykat la ci ñeneen ñi xëy na, waaye ci lislaam moom jàppee ko liggéeykat bu am solo. Sëñ bu mag bi jàppee ko liggéeykat bu am solo, ndax nekkul kuy fàggu lu lew, te lislaam moom fàggu lu lew lañ ci bëgg, bëgguñ ci liggéey rek ak nu man di amee. Ba tey ci li mën a dugg ci liggéey bu lew bu dagan, waaye loola dugg ca tax mu yàqu, bokk na ci li nga xam ne ba tey yenn jaaykat yi dañ koy def, ba tey xeetu noggutu la moom it, mooy ñi nga xam ne dañuy am marchandise waaye di jaay ba si yàgg rek ñu jekki-jekki téye ko bañ koo jaayat, mel ne ku ko amatul daal, ngir séentu ne day bëgg a manqué wala yu mel noonu, téye ko. Bu demee ba manqué ba manqué ba manqué nag, mu génn lam dencoon, yokku njëg gi lool nag. Bu baax nit ñi duñ ko mën a ñàkk jënd, ndax soxla nañ ko, mënuñ koo ñàkk, te it moom moo fi nekk. Loolu itam daa bokk ci li nga xam ne bu duggee ci ab liggéey du nekkati liggéey buy maye lu lew. Ko ca nekk nekkatul kuy fàggu lu lew, nekkatul kuy sàkku lu lew. Kii def loolu, yonent bi dafa wax ne ku Yàlla rëbb la, ku Yàlla rëbb, ku Yàlla rëbb mooy ku Yàlla di soreel yërmandeem la. Yërmande Yàlla nag sori ko, lépp lu koy waral lu jara moytu la. Bokk na ci li mën a dugg ci ab liggéey yàq ko it mooy nag riba. Riba jaay ak lebleeg yooyu yëpp lu dagan la, waaye bu ca riba duggee nag la cay juddoo du daganati, du lew, day yàq ab liggéey, day tax ba nit ki li muy def du nekkati sàkk lu lew, du nekkati fàggu lu lew. Riba moom mbiram fés na. Anam gi ko Yàlla teree, xameesul mu teree ko leneen lum teree, ni mu teree riba man xawma ko. Wax ne bi ma ko teree ku bàyyiwut na xam ne kon man ak sama yonent ñu ngi ci kawam, mooy déclaré nañ ko guerre. Fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulih. Bu ngeen bàyyiwut teg mbirum riba ci suuf, bu ngeen ko deful nag na ngeen xam ne kon bettuma leen man ak sama yonent, ñu ngi ci seen kaw.
Loolu lu mu wax lu mel noonu xawma ko leneen. Kon lu Yàlla réyal la lool lool moom riba. Ba tax na bu duggee ci ab liggéey moom it, liggéey boobee la ci nit ki amee du nekkati lu dagan, du nekkati lu lew. Ba tey ci li mën a dugg ci ab liggéey ba la cay juddoo du lewati, muy jëmmi jaay ci boppam. Wax nañ ne xam nañ ne lu dagan la jaay, waaye nag buñ naan jaay lu dagan la, na fekk ñuy jaay lu dagan la ñuy jaay doon lu dagan itam, doon lu dagan a jaay. Buñ ne jaay dagan na rek du tax nit sañ a jaay sàngara. Buñ ne jaay dagan na du tax nit sañ a jaay sàngara ak lépp luy màndal rek, lépp luy màndal rek ku ko jaay, jaay ga jëmmi jaay ci boppam dagan na, waaye bu jaayee sàngara nag la cay jógee du daganati, du nekk lu lew, nekkatul kuy fàggu lu lew, xëy na kuy liggéey la rek, waaye liggéey kese kese rek nag taxul waruta tax a jóg ab jullit, waruta tax a jóg ab taalibe. Loolu kon mooy ñaareelu tënk bi, mooy bi liggéey bi nekkee liggéey bu dagan bu yoon maye, diir bu koy def nag bum ci def luñ ko tere. Ñetteelu tënk bi mooy liggéey boobu muy def di ca fàggoo lu lew, bum dox digganteem ak yeneen jaamu Yàlla yi. Dama naan yeneen jaamu Yàlla yi, ndax liggéey bu ko defee noonu ak jaamu Yàlla lay doon. Kon liggéey bu fekkee defee na ko noonu niñ ko digale, liggéey bi ak jaamu Yàlla lay doon. Waaye nag bu mu dox digganteem ak yeneen jaamu Yàlla yi am waxtu wuñ ko tënk, jaamu Yàlla yi am waxtu wuñ leen tënk, buy fàggulu lew, fàggulu lew gam nekk, bu mu dox digganteem ak jaamu Yàlla yooyee, mu def ko ca waxtu yañ ko tënk. Loolu misaal mi dañ ci am misaalum julli ak misaalum koor. Julli ak jaamu Yàlla la gu ñu tënk ci waxtu. Julli juróom, julli gu ci nekk dafa am waxtu fu muy tàmbalee ak fu muy yem, kon dañ ko tënk. Koor it dafa am waxtu wuñ ko tënk, weeru koor wi la. Kon fàggu lu lew muy liggéey bu mu dox diggante nit ki ak def julli ci waxtoom ak woor ci waxtoom, bu mu dox digganteem ak loola. Bu dee julli, sëñ bu mag bi dafa am wax jum ci wax. Dafa wax ne koo xam ne yitte yi julli dox na digganteem ak yitte yi, koo xam ne julli dox na digganteem ak yitte yi, dana jariñu ci julli gi, dana jariñu ci yitte yi. Loolu buñ ko bëggee firi dan naan koo xam ne mi ngi woon ci liggéeyam di fàggu lu lew ba julli jot mu dem julli ji, lam doon def mu teg ko ab diir dem julli ji, bu noppee delluwaat ca lam nekkoon, kooku sëñ bi nee na dana jariñu ci julli gi, dana jariñu ci yitte yee itam, mooy lam nekkoon tam dina ci jariñu. Waaye safaan bi nag, koo xam ne yitte yi dañoo dox digganteem ak julli, mooy mi ngi liggéey, mi ngi fàggulu lew, nee na julli jot mu bañ a dem julli ji, xanaa woy ci lam nekkoon rek ba waxtu julli wi jàll. Sëñ bi nee na kooku du jariñu ci julli gi, du jariñu ci yitte ya. Julli gi moom ñàkk jariñu gi leer na ndax defu ko wala defu ko ci waxtoom, waaye yitte jee mu nekk, sëñ bi nee na moom it du ca jariñu. Man naa jàpp ne moom ki jaay ba si yàgg mu bàyyi fa njaay ma dem julli ji ñëw, ñu ne ko moom jariñu na ci julli gi, jariñu na ci njaay moome itam. Waaye kiy jaay julli jot mu bañ a julli ji wéy ca njaay ma rek, moom jariñu wut ca njaay ma. Loolu kon jariñu du mbirum saayir kese.
Ak ñàkk jariñu. Jariñoo ak ñàkk jariñu du mbirum saayir kese, ndax bu dee saayir si ci teg am njaayam dem julli ji, day mel ne diggante boobu buñ mënoon wax dañ naan xëy na daf fi wàññiku ne, ndax diir boobu bu fi toogoon mën naa mu am lu yokk ci xaalisam. Kee julli jot mu bañ a julli ji wéy cim njaayam, day mel ne daa yokkule. Waaye dëgg-dëgg nag sëñ bi nee na moom yokkule wut, kële moo yokkule. Kële bàyyi njaay mi dem julli ji, kooka moo jariñu. Jariñu ne ci julli gi ndax def na ko ci waxtoom, waaye jariñu ne ca yitte jëm nekkoon it muy njaay ma, ndax topp ndigalul Yàlla moo tax mu teg ko diir boobu mu ko teg, Yàlla dana ko ci defal barke. Barke te barke nag mooy li am njariñ, ndax barke mooy njariñ lu bari, loolu mooy barke. Lu am barke mooy lu am njariñ lu bari, lu ñàkk barke mooy lu njariñam néew. Kii nga xam ne julli jot na mu wëy bañ a julli ji, mel na ne yokk na xaalis, waaye nag sëñ bi nee na jariñu wut. Jariñu wut mooy Yàlla benn mën naa yàq alal jooj ci boppam, la mu fa am ci bopp mën na ko yàq, mën na ko yàq. Danañ gis loolu, nit kuy am alal jékki-jékki alal ji yàqu, loolu moom yàqu saayir la, wàññiku saayir lay doon. Mën naa bañ doon gu saayir sax, alal ji yàquwut, waaye nag barke ba moom Yàlla rocc ko, Yàlla rocc ko. Mooy alal jaa ngi fi, waaye nag jariñuwu ci lu tolloog lam ca mënoon a jariñoo. Loola ba tey ñàkk a jariñu la, ndax mooy barke bi lañu rocc, mooy njariñ la moo wàññiku. Te loolu kuy xool dana ko gisal boppam. Dana di gis ñaar ñoo xam ne li ñuy am ëppante na lool, te léeg-léeg ñu gis ki gën a néew la lam am, ñu gis ne mooy gën a faji aajoom, ay aajoom ay gën a faju, ko ko ëpple fopp ay aajoom du faju. Mooy am na lu bari waaye nag ay aajoom du faju. Kii amut lu bari waaye ay aajoom day faju. Mooy kii daa barkeel, kële barkeelut. Kii alalam dafa barkeel, kële alalam barkeelut. Barkeelut mooy mën na feene ci kanamam nii rek mu doon ab jóor, waaye nag du faji aajoom. Kii barkeelal nag lu néew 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 day faji aajoom, kooka moo barkeel. Loolu nag la ñuy mën a jànge ci li Sëñ bi wax ne koo xam ne julli dox na digganteem ak yitte yi dana jariñ ci julli gi, jariñ ci yitte yi. Ku yitte yi dox digganteem ak julli gi nag du jariñu ci julli gi, du jariñu ci yitte yi. Loolu mooy misaal la ci wàllu julli ci lu ci sëñ bi wax, luy tax ñu xam ne kon ku ne ci ab liggéey kuy fàggu lu lew, fàggu lu lew gu war a dox digganteem ak jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ leen a tënk ci waxtu. Loolu ci wax la, waaye ci jëfit sëñ bi bu julli masaana jot du nangu kenn ku ne ci leneen te julli wuñ ba noppi. Ku nekk ci liggéey ba julli jot day bëgg mu teg fa liggéey ba dem julli ji ba noppi door a àggale. Sëñ Basiiru nettali na ne ci njaareem ña fa dëkk moom xam nañ ko, xam nañ li fi xew, li xew ci kër gi. Mooy saa bu julli jotee lu mu fekk nit da koy teg bu julli ji ba noppi door a ñëw àggale. Loolu nee na moom ñu fi dëkk xam nañ ko, kenn du ci kii moom. Xëy na léeg-léeg gan ñëw goo xam ne xamagut lu fi xew ba julli jot fekk mu ne ci dara naan naa ko àggale, naa àggale gaaw door a julli. Waaye nee na sëñ bi bu masaana yëg lu mel noonu, koo xam ne julli dafa jot mu nekk ci dara bàyyiwu ko, xanaa wéy di ca nekk bañ julli ba noppi, bu ko yëgee day laajte bi ñuy julli ji fan la tolloon ci liggéey bi, ñu wax ko ko. Bu dee luñ mën a dindi la, mais nañ ko dindi. Ci misaal boobu ay sàkket daa nañ ko def, bu dee sàkket loon na dañ koy teppi, nañ teppi liñ fi def ci ginnaaw bi yëpp ñu teppi ko.
Bu dee seng lam buñ sampoon nañ ko sempi, bu dee ay jën yuñ sampoon nañ ko sempi, lépp loo xam ne daal luñ mën a dindi la nañ ko dindi. Buñ ko dindee mu dem julli ji ba noppi nag door ñëw tàmbalewaat nag fam tolloon ba julli di jot, defaat lim defoon ci ginnaaw bi, dañ koy firi mu defaat ko. Loolu lay jàngale ci jëf, lay jàngale ci jëf ne benn liggéey warta dox diggante nit ki ak jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo am waxtu wuñ leen tënk. Sëñ Basiiru teg ci it ne koor itam, koor weeru koor bu masaana jot, sëñ bi du nangu kenn ku wóorut te amul ngànt di ko defal dara. Ku wóorut te amul ngànt, sëñ bi daawul nangu mu koy defal dara ci weeru koor. Loolu kon day wane ne ab liggéey warta dox diggante nit ki ak jaamu Yàlla guñ tënk ci waxtu, lu mel ne julli ak lu mel ne woor. Ku mën a boole lu mel ne koor, dañ daan wax ne ku ko mën a booleek liggéey na leen boole, ku leen munta boole na bàyyi liggéey bi te woor ba weeru koor wi jàll, mu door a tàmbaliwaat liggéey ba, mu door di liggéeyaat. Noonu la ko sëñ bi daan jàngale, noonu lañ ko jëlee ci moom itam, ñim yaroon noonu lañ ko jëlee ci moom, daan ko doxal ñoom it. Loolu daal xëy na luñ mën a tënk la ci tàmbali ci solos fàggulu lew ak tënk yi nga xam ne lislaam tënk na ko fàggulu lew. Tënk yi nag mooy yi nga xam ne bu àndeek ab liggéey ñu mën a wax ne liggéey bii kat fàggulu lew la, la ci nit koy amee lu lew lañ koy jàppee. Lépp lu ñu séentu ci fàggulu lew ci njariñ dana ko sañ a séentu moom itam. Waaye bu fekkee nag liggéey ba àndut ak tënku ci yooyu, kooka ma ngay fàggu rek, ma ngay fàggu rek, waaye nag la muy am duñ mën a wax ne lu lew la. Lu ñuy séentu ci fàggu lu lew itam buñ mën a wax ne moom sañ na koo séentu, wax dëgg-dëgg defu ko. Ku defut mbir nag du mën a séentu lay juddoo ca loola. Sëñ Ismaïl, xëy na mënees naa tàmbalee loolu. Maa ngi jégalu baax a baax nag. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi jërëjëf, waxtaan bi leer na, am na solo tamit, dégg nañ ko bu baax a baax. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala rek mu fayal ñu la te dolli xam-xam bi bu baax a baax. Muy fàttali ñi nga xam ne ñoo ñu topp tomb bi nga xam ne doon nañ ko waxtaane mooy fàggu lu lew, am solo yi nga xam ne am na ko solo ak yan tënk la ci lislaam teg nga xam ne bu ci jaaree ci la ñuy mën a waxee ne kii kat li mu fàggu lu dagan la. Ci waxtaan bi ñi gis sëriñ bi mu tàmbalee foo xam ne fu am solo la, muy ci lislaam nga xam ne day yittewoo mbiri àdduna ak mbiri alaxira. Xam ne yittewoowu rek alaxira bàyyi àdduna, waaye tamit yittewut àdduna tamit bàyyi alaxira, day boole ñaar yëpp. Mu indi ci ay misaal yu leer naññ, tamit mu leeralal ñu li nga xam ne moom mooy fàgg lu lew, mu tënk ko ci baat bu gàtt boo xam ne bu neex a dégg la, muy liggéey. Nga xam ne kon bu ñu waxee fàgg lu lew rek mën nañoo wax ne moom mooy liggéey. Waaye nag mu am ay wàccuwaay, wàccuwaay yooyu yiñ ci mën a lim bokk na ci mooy farata la. Farata la, te farata moom ñëpp xam nañ mooy lan. Beneen bi nga xam ne mën nañ ko ca jàpp mooy day soññi nit ki pour mu mën a liggéey.
Soññi nit ki ci mu liggéey. Ak tamit bokk na ci liñ ci mën a jàpp mooy nit ki mën a sukkandiku ci boppam, fexe ba di sukkandiku ci boppam. Nit ki nag mën a sukkandiku ci boppam, li nga xam ne ma ko mën a may mooy mu liggéey. Ak tamit nit ki liggéey dina ko mën a may muy lekk loo xam ne lu dagan la. Tamit indi na ci ay misaal yu bari yoo xam ne ci lekk lu dagan ni muy amee solo ci jaamu Yàlla. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne tënk nañ ko ci wàccuwaay bi nga xam ne liggéey am na ko. Mu wax tamit ne ci ñaan mooy ñi nga xam ne wax nañ ne ñoom ñoo war a ñaan, mooy koo xam ne dafa ñàkk te ñàkk gi day am ay seede tollu ci ñetti nit seede ne kii dafa ñàkk, ak koo xam ne suñ borom defoon na mu am moon xewal am koom far nattu dal ko ci, ak koo xam ne gis nañ ne dafa am ab bor te lot na ci fay bor boobu. Lu ci nekk nag mu indi ci ay misaal yu leer nañ. Waaye fàggulu lew am solo gi mu am solo, lislaam da cee tënk ay tënk yoo xam ne mooy tax mu dagan. Bokk na ci tënk yooyu, waaye wax naa ne tamit liggéey am na yoo xam ne dañuy maye alal, am na ci yu maye alal yoo xam ne yu dagan la, am na ci yoo xam ne dañuy maye alal waaye nekkul liggéey boo xam ne si liggéey bu dagan la. Yi nga xam ne nag day maye alal te nekkul liggéey bu dagan mooy laaj boo xam ne amul benn fu nga ko mën a teg ci yi nga xam ne day waral nit ki di laaj. Ak tamit lu jëm ci wàllum carte, lu ci nekk tamit gis nañ ne indi na ci ay misaal yu leer naññ. Ba tey li nga xam ne mooy tax ñu mën a wax ne kii kat li mu fàgg lu dagan la ci lislaam mooy na doon liggéey boo xam ne liggéey bu dagan la, liggéey boo xam ne lislaam moom moo ko digle. Tamit liggéey boobu mu bañ cee rax lenn loo xam ne bu ci duggee dagan gim daganoon mën nañ ne day mujj doon lu araam. Mu indi ci yoo xam ne yuy leeral li nga xam ne mën a dugg ci liggéey bu lislaam daganal ba pare araamal ko, mooy mu dugal ci lu ñuy wax naxaate, dugal ci li nga xam ne lu dagan la ñu liggéey ci waaye nag da cee dugal ab naxaate, wala mu dugal ci not ki nga xam ne moom lay jëflanteel, wala tamit mu gis ne yor na marchandise boo xam ne xëy na nit ñi soxla nañ ko waaye mën nañoo dem ba jëmmi jamono mu manki, mu denc ko ba jamono jooju mu génne ko. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mën na yàq liggéey boo xam ne liggéey bu dagan la. Ak tamit lu ñuy wax riba, xëy na incha allah rabbi baatu riba bi ma dinañ ci ñëwaat, ko defee mu gën ñu ko leeralal lan moo ko wuuteeg yi nga xam ne moom mooy jàll, lu mel ne ger yi ak lu mel ne notaale ak lu mel ne am marchandise denc ko. Loolu incha allah xëy na dinañu gën a leeral lan mooy li nga xam ne moom mooy seen farq.
Bokk na ci tamit di jaay loo xam ne lu dagan la, loo xam ne lu dagan la pour ñu jaay ko ci lislaam. Waaye tomb bi nga xam ne moom moo mujj ci tomb bi ci li ñuy wax dawaabit yi, mooy nit ki liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey te mu nekk liggéey bu dagan, mu fexe ba bañ a dox digganteem ak jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ ko teg ci waxtu. Kon yooyu mooy li nga xam ne ci tënk moom la fi sëriñ bi jota leeral. Kon bu ko defee dañuy ubbi ligne bi rek, ñi nga xam ne ñoom ñooy topp jotaay bi bëgg cee dugal seen kàddu, ñu bokk ak ñun jotaay bi. Leen wax képp koo xam ne si bëgg naa bokk ci jotaay bi mën naa jaar ci numéro bi 33 976 09 09. Ñuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jotaay bi, ku mel ne Oustaz Sidi Sissoko, ku mel ne Pape Seer Mbaye ak ki nga xam ne moo nekk ci technique bi, ak képp koo xam ne si yaa ngi topp rajo bi. Mu mel ne am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi ziar bu baax.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, bisimilah. Mu mel ne kooku rëcc na. Bu ko defee buñ amaatee keneen rek incha allah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, jërëjëf. Mu mel ne mbokk moomu rëcc na. Tamit ñuy sant bu baax a baax sëñ Cheikh Amar ak Oustaz Abdou Diouf ak képp koo xam ne si yaa ngi topp jotaay bi. Kon bu ko defee sëñ bi dañ lay delloo kàddu bi, bu fekkee ne am nga loo ci dolli ak diggante riba ak yeneen yi nga wax ne mën na yàq liggéey bu dagan, seen différence. Mel ne am na ko yekk ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Jërëjëf mbokk yi, bisimilah.
Waaw, riba day moom li ñu ci waxoon rek, noonu ko Yàlla réyale, tëkkoo ci anam gi mu ci tëkkoo, ay loram dafa àgg moo tax.
Bisimilah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, bisimilah sëriñ bi.
Waaw, riba ay loram dafa àgg foofu moo tax. Ndax ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu koom dem nañ ba xam ne riba day daane koom, da koy daane, ndax day mujj nit ki du bëgg a liggéeyati, xaalisam rek moo koy jural xaalis, te loolu day delloo ginnaaw koom. Ma xaalis moom ab liggéey ko war a jur, dañoo war a liggéey, liggéey bi jur xaalis, waa xaalis kese rek jur xaalis moom loolu day daane am koom. Moo tax ba ñi nga xam ne sax lu ñuy jullit te lu jëme koom rek yitteel leen, lu ko jëme kanam yitteel leen, am na ci ñu bari ñu dem ba gis ne dox jëflante bi ni ñuy jëflante te ñu tege ci riba bokk na ci liy gàllankoor doxinu koom. Loolu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bër.
Dellu siyaar baax, doon siyaar baax sëñ
Yéen a ngi en direct ci rajo UCAB FM 103.5.
Waxtaan baax.
Bisimilah.
Dañ doon am lu doon leerlu tuuti daal. Ba xam ndax daa mel ni tey. Amoon aw xew ba xew a jàll. Am ko dem fi barab ñu ne kaa diw de dafa am lu mel ab dëj wala déet daal, ne kaa diw daal xew nga. Léegi ñu daje ab ko jox ko soo demee joxal kooka dem tëddee ak moom. Ndax loola bokk na ci li lu dagan wala déet?
Bamtuwaatal laaj bi.
Maanaam dafa am maanaam ku mel ne xewle daal, mel ne lu xewle ku am ku faatu wala am gént daal wala aw xew. Am mu dem ci béréb ñooñu yëguñu woon xew wa.
Dem ne diw di dafa xewale woon, loolu dafa dëgg Yàlla, ñu dajale ab xaalis jox ko kooka, kooka jóg dem teg wax na ko sax ne ko yóbbante woon na la nangam da, waaye nag ba léegi sax kooka jotu ci, ndax loola dag na ka lekk wala dëgg.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax, xëy na nga baamtuwaat ba laaj bi, bu ko defee mu gën a leer ndax sëñ bi mën cee àdduna.
Maanaam dafa am, maanaam lu mel ne tey nga am ku xewale. Am yow sama lu nga xewale woon.
Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Bu ko defee dama leen doon laaj, waaye xëy na laaj bi dafa desee leer. Bu fekkee ne mën na dugaat gën koo leeral, bu ko defee sëriñ bi mën cee tontu. Kon sëriñ bi ñu ngi woon ci riba.
Waaw, riba moom day loo xam ne day yàq koom, day delloo ginnaaw koom. Moo tax ba ñi nga xam du ñuy julli sax tey gëstu ci wàllu koom rek, am na ci ñu bari ñu xam lor ji ci nekk bay woote ngir ñu fexe ba jële ko fi. Kon jullit moom waroon na cee noppalu, ndax Yàlla tere woon na ko bu yàgg te réyaloon na ko itam ba mu waroon koo mën a bàyyi bu yàgg.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax.
Émission bi ni muy doxe.
Bisimilah.
Ma ne ñu ngi siyaar bu baax, di am mbégte bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Su ko defee ñu bëggoon ci tàbbal benn laaj boo xam ne dafay jëm ci ku ci mel ni man mi nga xam ne ci misaal mooy juróom dafa xel ma dafa xaw a naqari. Mu mel ni bu wooree day jaxasoo, léeg-léeg mu jumam ndox naan wala mu ci xewloo te dara warulu ko lu jiitu loolu. Xam ñu bari wala ñëpp xam nañ ne xel mi moo naqari kooku, ndax te moom amut lu mu mën a génnee mudd, ndax day yell kenn ci doomam yi wala kenn ku man ku ko jege daf koy day aajowoo mu di ko defal mudd wala du jar defal mudd. Loolu daal bëggoon naa sëñ bi defal ma ko ak leeral bu baax a baax, ndax lu aajowoo la. Jërëjëf, am na mbégte bu baax a baax, di ñaan ci suñu borom mu dolli ñu dimbali bu baax a baax te barkeel leen ci, macha Allah.
Jërëjëf mbokk bi ci laaj boobu, xam naa ci koor sax la jëm, laaj bi mu doon laaj. Mais bu ko defee xëy na boo daanalee ci tontu boobu rek, defee ñu bu ci xaje ñu ñëwal ko ci lim laaj. Bismillah.
Waaw, mën nañ cee ñëw sax. Koo xam ne dafa doon mag ba xel mi jaxasoo ba mënta woorati, ndax bu wooree day dog te du ko tey, te du ko xàmmee daal, te amut lum sarxe, ndax ay bokkam dañ ko war di sarxeel. Jëru ko nag, jëru ko ndax Yàlla mi ko tegoon koor moo ko teg luy tax mënatu ko rek. Dëgg la, am na ñuy wax naan mag koo xam ne ak magee moo tax ba munta woorati, nga xam ne kàttan gi la amatul, day sarxe. Waaye wax dëgg Yàlla nag jëru ko sax nag, jëru ko ndax moom lu ci dara du ci coobareem, dara du ci coobareem, dafa amatul kàttan. Kàttan ku ko am la Yàlla sant mu woor. Ku dem ba amatul kàttan dafa am ngànt lu dul teggi kooti. Ku am ngànt lu dul teggi kooti nag day mel ne kon Yàlla ko teggil koor ci boppam rek. Rawatina nii mu ko waxee, koo xam ne dafa dem ba xelam di jaxasoo ba munta tënkooti ci ak koor, te moom ci boppam amul lum sarxe. Bu ko amoon sax nag mën na koo bañ a jar, sàkkantuma bu ko amul nag amul kenn ku ñuy wax naan moo ko koy defal, dara du ko ci fekk. Yàlla mi ko tegoon rek moo ko teggil. Teggil ga mooy moo ko booleeg ngànt loo xam ne du dañati. Kon loola seentuwuñ mu dañ bopp, seentuwuñ mu dañ. Bu Yàlla dogal mu dañit ñu xam ne dañ na nag, moo tax muy tàmbalee wooraat. Waaye bu dee ak magee ko ko yóbbee duñ seentooti mu dañ. Boobaa kon tey mel na rek Yàlla moo ko tegoon koor, moo ko teggil.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi am na solo, leeral nañ. Bu ko Ko defee mel na ne am na ku neen ku nekk ci ligne bi, 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Ismaïla, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Sëñ Daali, ñu ngi leen di delloo ziar.
Di ziare sëñ bi bu baax, di rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Muy kàddu yu amoon solo yu mu wàcce.
Jërëjëf.
Xam naa fa may bëgg a indi tuuti ñu gën ñu yokk leeral mooy fi mu commencé. Muy leeral maanaam fàggulu lew yi. Ndax am na ñoo xamante ne si pour ñu xàmmee ko du jafe ci ñoom. Li ngay xàmmee ne lii war nañ ko mën a jëfandikoo wala waruñ ko mën a jëfandikoo. Loolu daal bëgg nañ seen bi ñu ci leeral bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen ziar, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Daali. Bu defee sëñ bi dégg nga lim laaj. Li nga xam ne jotoon nañ ko junj sax ci waxtaan bi. Bisimilah.
Mooy tënk yi ñu waxoon, tënk yi ñu waxoon rek. Mooy tënk yooyu, liggéey boo xam ne tënku na ci loolu, liggéey boobu la ñuy wax ne la ci nit di jëlee lu lew lay doon. Bu tënkuwut ci yooyu nag, la cay jóge duñ ko mën a jàppe lu lew. Tënku yi mooy jëmmi liggéey ba na doon liggéey buñ maye. Am njaay maye nañ ko, liggéey nit mu fay la maye nañ ko, am dara luye ko maye nañ ko. Bari na liñ maye, kenn luñ ko waxe woon moo gën a bari ba tax mu ne su ko lim. Waaye am na luñ mayewut loo xam ne mën nañ cee amee waaye mayewuñ ko. Lu mel ne sàcc, sàcc luñ mën a amee la waaye mayewuñ ko. Këf, faqart, yooyu yëpp luñ mën a amee la waaye mayewuñ ko. Loolu fees na, leer nañ ñi nag moom kenn du ci werante. Kon na doon jëmmi liggéey bi, na doon liggéey buñ maye. Ñaareel bi, ci biir liggéey bi bum ci def luñ ciy tere. Liggéey yiñ maye yëpp am na luñ ci mën a def lu ñuy tere. Ku def liggéey bañ maye waaye def ca lu ñuy tere, kon bu lam ci amee du nekk lu lew. Maye nañ jaay, waaye nit ki moom di jaay luñ tere, jaay sàngara, luñ ci mën di jële lewut. Maye nañ jaay, waaye moom ci biir njaay ma mu cay naxe, bu ca naxee lam ca amee lewut. Tere nañ jaay ci biir njaay ma mu ci def riba. Maye nañ jaay waaye ci biir njaay ma mu cay jëfandikoo riba. Maye nañ jaay waaye ci biir njaay ma mu cay noggutoo. Yooyu yëpp ay mbir la yooyu bu amee ci liggéey buñ maye day tax ba la cay juddoo du nekkati lu lew. Tënk bu mujj bi it mooy maye nañ jaay waaye am njaay di tee mu julli, muy julli ci waxtoom. Maye nañ liggéey beneen lu mel ne bay wala gor, yooyu yëpp ay liggéey yuñ maye la, waaye liggéey booba di tee mu woor ci misaal. Yooyu yëpp mooy liggéey bi kon daa dox digganteem ak def jaamu Yàlla guñ tënk ci waxtu. Kon tënk yooyu rek la, bu ci nit ki tënkoo ci liggéeyam rek, kooka ma ngay fàggu lu lew. Lu mu amee ci liggéey ba mënees na ko jàppe lu lew. Waaye bu ca tënkuwut nag, kon moom fàgguwut lu lew, day fàggu rek waaye fàgguwut lu lew, day wut rek waaye wutut lu lew. Kon la mu am itam dañ naan am na rek, waaye nag duñ mën a wax ne lu lew la am. Loolu foog naa mooy rek daanaka mooy waxtaan wépp, ndax mooy li ëpp solo ci waxtaan yi mooy tënk yi nga xam ne lislaam tënki na ko ab liggéey boobu ca tënkoo doon liggéey buy maye lu lew, bu ca tënkoo doon fàggu lu lew.
Jërëjëf sëñ bi, tontu yi leer na, mooy li mu waxoon rek ci biir waxtaan bi. Yaakaar naa ki ko doon laaj war na leer na ci moom. Ba tey ñuy fàttali mbokk yi rek ne yéen a ngi ànd ak seen rajo UCAB FM 103.5 ci 33 976 09 09 ci seen jotaayu koor yi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak waa Institut Azhar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay ziare bu baax.
Ok, ñu ngi delloo siyaar biir.
Di rafetlu jotaay bi rek.
Jërëjëf.
Di ànd ak yéen waxtaan wi. Di Santaat Cheikh Mountakha baax a baax. Waaw, kii nag moom dafay am lu muy jaay, waaye ci biir njaay mi li muy jaay lu ñuy dox lay jaay. Mu dem ba am lool nag.
Waxaat laaj bi.
Lu muy jaay mu ne?
Day jaay lu ñuy dox lu mel ne póol.
Waaw.
Waaw, mu dem ba am ci nag lu toll ci war a mën a génnee asaka. Muy laaj ndax moom war na cee mën a génnee asaka wala waru ko mën a génne. Waaw.
Jërëjëf mbokk mi ci laaj bi. Bismillah sëñ bi.
Waaw, mu ne ku jaay poon ba am ci lu mat lu asaka war a génne. Bu fekkee dafa beru, dafa ràññiku, li jóge ci poon mi dafa ràññiku, wala dafa ràññiku, li jóge ci poon mi dafa ràññiku beru, loola moom du ko génne asaka, du ko jëfandikoo, da koy génne loxoom rek. Bu dee dafa beru ràññiku. Bu jaxasoog alalam jépp nag, kon moom da ci génne asaka ci alalam jépp. Ndax asaka kenn du ko ber naan lee nangam lee nangam lee nangam la, nit ki alalam jépp lay boole génne ci asaka. Waaye bu fekkee nag la génne ci pon mi moom dafa ràññiku, mu xam ne lee moom ci pon mi la jóge, loola moom du ko dugal ci alalam buy génne asaka, du ko jariñoo itam nag, du ko jëfandikoo, da koy jox ñi aajo ndimbal rek, ñi yeyoo dimbale ñooñu la koy jox, waaye du ko dugal ci alalam ji muy génne asaka, du ko jariñoo, du ko maye, du ko def loolu lépp, waaye da koy jox ñi yeyoo ndimbal, ñi yeyoo sarax, ñoom la koy jox. Waaye asaka duñ ber naan lii alal nangam la, lii alal nangam dama ciy génn, déedéet. Alal ji nga am jépp ngay boole génn ci asaka. Bu dee alal ji nga am nag da cee am lu lewut tam ràññiku, ñu xam ne lii mooy li lewut, boobaa loola moom doo ko boole ci sa alal yoo génne asaka, doo ko maye, doo ko saraxe, doo waaye dañ koy doo ko maye laa bëgg a wax. Saraxe gi sax duñ ko tuddi saraxe, waaye daal da nga koy jox ku yeyoo sarax, mooy da nga koy génne ci sa loxo la ñuy wax rek, da ngay tàggoog moom la ñuy wax.
Jërëjëf sëriñ bi, tontu bi leer na. Bu ko defee xëy na waxtu ñu war a yëkkate jotaay bi dafa mel ne jot na, lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mucc, bu ko defee ñu jox mbokk yi dig daje ba ëllëg incha allah. Bismillah.
Waaw, kàddu yu mujj de xanaa rek di wane ne liñ doon waxtaane te muy fàggulu lew day lu am solo ci dunduk nit, ndax jeexit ji muy am da jeexital ci dunduk nit ki, da jeexital ci dundam gi ci àddina si, waaye rawatina nag ëllëg àllaaxira, te loola mooy la ëpp solo dëgg-dëgg. Moo tax am am rek bu ko nit di xool, waaye nay xool la muy am njariñam wala loram. Am dara te muy lore, am lu néew luy jariñe moo gën am lu bari lu mën a lore. Kon lépp lu nit di def ab jullit daa war a xool bu dee lu am ay tënk la mu tënku ca tënk ya, ndax bu ca tënkoo mooy tax mu amal ko njariñ. Kon kiy liggéey tënk yéen fi wax tey da caa war a tënku, bu ca tënkoo lam am bu jàppee ne néew na it moo ëpp njariñ mu bañoon caa tënku te am lu bari, ndax bu néewee ci saayir si am na njariñ ci biir àddina si rek dana ci am njariñ, ndax Yàlla da cee def barke, bu ci defee barke mu mën caa faji aajoom, te bu ëllëgee nag mu am ca tuyaaba ndax tënku gi mu tënkoon ci li ko Yàlla digal. Kii tënkuwut nag ba am lu bari ci bëtam, loola taxut mu bari njariñ, ndax bu ci Yàlla roccee barke la muy bari bari ay aajoom du ca fajoo ci àddina si, te bu ëllëgee nag moom mu doon lor ak musiba ci moom, ndax la mu wàccoon la ko Yàlla digal. Loolu daal bon amoon lu ñuy wax gën cee soññeente mooy di bàyyi xel loolu, ndax Yàlla moom wàllu am wàllu wërsëg ci boppam te loo xam ne nit ñi dañ ci dul teey, waaye lu yomb la.
Wërsëg mooy li nit ki jariñoo. Loolu nag Yàlla bind na ko, dara munta tee nit ki jot ci, dara munta taxit mu jariñoo lu dul wërsëgam. Mën naa dajal lu bari mu ne ci kanamam nag ñu naan moo ko moom, waaye lu ci dul wërsëgam du ko jariñoo. Lu mu am lu mu néew néew it, lépp luy wërsëgam moom dana ko jariñoo. Loolu nag bu ko nit xamee, la yonente bi waxoon rek moo ci war a des, te mooy rafetal ni muy sàkkoo. Noonu la ko waxe woon. Daf ne woon balaa nit a génn àddina, dundam gépp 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 dana ko dund. Balaa nit a génn àddina, wërsëgam wépp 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 dana ko jariñoo. Mu teg ca kon nag na ngeen moytu Yàlla, na ngeen wattu Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te rafetal li ngeen di sàkkoo. Kon loolu mooy li am solo ci kuy sàkku, kuy fàggu, kuy liggéey, mooy mu rafetal ko. Ndax ñàkk koo rafetal du tax mu jariñoo lu ëpp wërsëgam. Rafetal ko itam du tax mu ñàkk lenn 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 ci wërsëgam. Loolu daal mooy kàddu yoo xam ne rek mën na ko tëjee, di jégaluwaat ñëpp nag, di sant ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen ñaan daal suñu borom yàggal leen fi loolu te wéral leen te dolli xam-xam bi bu baax a baax. Kon bu ko defee mbokk yi ñi doon topp seen jotaay bi, ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, ñu nekk fii ci studio bi, di jiital Oustaz Sidi Sissoko, Pape Seer Mbaye ki nga xam ne moo nekk ci technique bi, ak Oustaz Abdou Diouf ak Cheikh Amar. Bu ko defee suba incha allah ñu ngi fas yéene ànd ak al oustaz Mouhamad Gueye, moom lañ fas yéene àndal ci tomb boo xam ne ñu ngi jëm ci at taawun sirru najaax yi, maanaam ci wàllum dimbalante. Wàllum dimbalante moom mooy mbóot bi nekk ci nit ki am réussite. Mu fas yéene ci ànd ak ki nga xam ne mooy al oustaz Babacar Ñing. Kon mbokk yi ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.